Beneen gis-gis ci la nga xamante ni moo di kàddu yu yëkkati, ndax Madiambal Diagne, ku ne xam ne ni ci réew Sénégal souvent mu yëkkati fi yenn kàddu yi nga xamante ni ñëpp duñ ko partagé.
Waaw, xam nga fi moom, chacun est libre de dire ce qu'il pense. Donc man, côté boobu moom awma observation particulière yoo xam ne dama ko ci def par rapport aux propos des uns et des autres quoi.
D'accord. Alors grand, ci wàllu actualité politique bi nag, xam nga ni ñu ngi dëgmal li nga xamante ni moom moo di présidentielle yu 2024. Depuis lors, gis nga ni au départ lim gi moom takku woon na lool ci ñi nga xamante ni bëggoon nañ doon candidat, ba ca mujjantil ba 93 ñoom ñoo déposé seen dossier foofa ca Conseil constitutionnel. Fan ñu nekk yépp ñu nekkoon ci saytu li nga xamante ni moo di parrainage yi. Lu ni mel nag jeex na, ñi ngi xaarandi le 20 publication liste définitive yi. Mais pour l'instant am na ñu jàll, waaye am na ñu nga xam ne dañ leen recalé. Si ñooñu ñu recalé itam, li ñu dégg ñu njëkk ñaawlu moo di wàllu fichier bi. Jàpp nañ ni fichier bi daal baaxul et que ñoom mënuñ ci sukkandiku à 100%. Lu ni mel, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am mooy, xam nga Sénégal, benn mbir day am, ngay toog di alerter nit ñi, duñ la déglu, duñ la faale. Waaye bu ñu demee nag ba yëf yi yat bi dal seen kaw, su boobaa nag ñuy soog a commencé. Bëri na fi tey jii ne ay mbir yoo xamante ne ay mbir yu bees la, ay loi yoo xam dañ ko fi indi wala yeneen ak yeneen, bu ñuy alerter duñ la déglu, duñ la faale. Mais bu ñu demee ba yat bi dal seen kaw nag, ci la ñuy xam lan leen doon wax, loolu lan la. Yaakaar naa ni bu man personnellement mën naa ci joxe exemple. Par exemple, bi ñu fi soog a indi loi boo xam ci affaire terrorisme ak yenn yeneen ak yeneen, bokk naa ci ñi doon alerter ni est-ce que gën waruñu gën a yaatal waxtaan bi pour xool naka la ñuy indee soppite ci yenn yëf yeeg yooyu noonu. De la même manière également, loi sur le parrainage bañ ko fi indi tey jii nii, ñu bëri ci ñi taxaw di ko critiquer, di ko ŋàññi ni tey dañ cee d'accord, encouragé ko ni way day tax ñu contrôler affaire yi, parce que Sénégal, le Sénégal ne peut pas se permettre dem élection boo xam day am ay 100 candidats, 200 candidats. Donc bëri na tey jii nii ci ñi taxaw ci di critiquer, di attaquer la loi sur le parrainage ak ni ñu organiser parrainage, démb ñoom ñoo ko doon encouragé. Donc man, position yooyu, je ne peux pas comprendre. Nga taxawoon ca tàmbali ba rafetlu ko ni day tax ñu contrôler li nga xam ni moom mooy vraiment segg am segg boo xam ne da ci am. Léegi tey jii nii nga ñëw, yet bi dal sa kaw, nga bëgg koo critiquer. Ça man, je ne comprends pas, je ne le comprends pas. Mais en tout état de cause, man li ma jàpp mooy bu fekkente ne gis nañ ni kat majorité bi yëpp gis nañ ni kat yëf yi am na ay coppite yu ñu ci war a indi, bu yëf yi jàllee jaadu na ñu ñëw toog xool naka la ñuy indee yenn coppite yi. Beneen mbir bi nga xamante ne tamit dama koy relever mooy, xam nga Sénégal léegi daa bëri ay spécialistes, ku nekk bëgg am xam-xam. Sénégal li ko yàq mooy du ñu bàyyi borom xam-xam yi ak ñi wax, ñi xam war a wax. Tey jii nii ñi xam sax ragal nañoo wax, parce que ragal nañoo wax loo xamante ne ñi majorité bi duñ ci dëppoo. Dama ne Sénégal, boo amee sa dëgg war ko wax, bul ragal ne su ma ko waxee diw mi day dal sama kaw, wala comme mbooloo mi ñi ëpp xalaatee nañ nii rek, man naa ragal a xalaatee leneen. Non, coowal parrainage yeeg élection yi kii, mais gis naa ci ay position yoo xamante ne, je donne exemple, benn exemple bi ma ci joxe mooy DGE, Direction générale des élections. Penda, DGE lan lañ ko yàqul par rapport ak ñi fichier, ñi tur seen tur nekkul ci biir fichier bi? Mais ñàkk xam-xam.
Précisément dans l'affaire Sonko.
Justement, waaw, ñàkk xam-xam, parce que le fait que ñenn yenn électeurs yi nekkuñ ci biir fichier bi, lu ne yàq nañ ko DGE. Ñàkk xam-xam ak ñàkk comprendre processus électoral ak ñàkk xam loi yi nañ ko tëralee poussé na ñu bëri ñuy attaquer ak Direction générale des élections. Te lenn dama la koy wax, gis nga processus organisation élection yi, DGE yi ni ñu doxalee du début à la fin, ci loi lañ ko teg ak ci yoon.
Ah oui.
Xam nga fan laa ko dama ni dama ko répété de, Direction générale des élections Ni ñu doxalee du début à la fin boobu léegi, li ma observé, ni ñu doxalee lépp ci légalement lañ ko teg, ci loi ak ci yoon.
Foo teg loolu?
Xam nga lu tax critiqué nañ fi DG? Parce que nee nañu lan, dafa am ñoo xam ne nekkuñ ci biir fichier électoral bi, dañu leen ci génnee, nanguwuñ leen ci dugal, nanguwuñ leen sax jox fiche de parrainage.
Ousmane Sonko la. Pourquoi depuis sànq doo tudd turam?
Voilà.
Ousmane Sonko la.
Mu ne?
Ousmane Sonko.
Non, dama généraliser parce que du moom kese.
Waaw, mais nañ taxaw ci
Waa, ci la bokk, mais du moom kese, moo tax ma généraliser.
Nañ tut baaram ci moom.
Acca, ma xam man yoo xam nga man ragaluma loolu, yow ti ma ko ne.
Coow li moom la.
Voilà, léegi mais ñiy wax loolu xanaa dañoo xamul ne nu mu tuddati, fichier bi nga xamante ne nit ki boo bindoo am carte nationale d'identité, am carte électeur, fichier boobu du DG moo ko yor. Waa tënku ko.
Kon kay bi ñu demee ba rendre li nga xamante ni moom moo di décision yi.
Non, man non, en fait.
Bi ñu demee ba rendre ko.
Mais nag man damaa jàpp ne ñi ci doon attaqué DG comprendre ñu, dañoo xamul. Moo tax man ma bëgg leen xamal. Ma bëgg leen xamal ne.
Mais grand pape, am nañu wax fii ni DAF respecté na boobu li dogal. Loolu moo waral ñoom ñu dem direct ci fi nga xamante ni moom moo di DG. Et si toutefois sax lu ne mel amul, kon la faute à qui? Parce que bu ñu xasee ba rendre ab décision, rendre ko, yemuñu ci sax benn yoon, ñaari yoon. La mooy la kon lan moo war a bloqué yëf yi? Waroon nañ ko réintégrer, ñoom ñu dem jëli seen fiche tranquillement. Bu ñu demee aussi tam di déposer seen caution, mu bañ a nekk problème.
Waaw, léegi supposons que bu fekkante ne defoon nañu loolu, Ñu dem ba ca càppandal ga, yoon génnee benn ab dogal boo xamante ne daf lay wax ne dañ la war a génnee définitivement ci fichier électoral bi. Est-ce que loolu du indi désordre? Non, nañ ko waxtaan ci xel mu sell rek. Buñ ko tegee ci xel mu sell, tribunal mi ngi saytu benn mbir, pareegul, nga dem DAF wala DGE, ñu dugalaat la ci biir fichier bi, te tribunal mi ngi war a atte, pareegul. Ñu dem ba tribunal atte ca càppandal ga ni yow mi nii dañ la war a génne ci fichier bi, fekk ñee dugaloon nañ la ba pare. Désordre du am foofu.
Mais su boobaa ñu xam ne ñoom la ñu waroon def.
Waaw, non, defal naa nga loolu, désordre du am.
Ñu respecté déjà benn.
Léegi xaar ba tribunal pare li muy amee pare, nga soog a def li ngay def, loolu gënul yéen gën. Ñëwaguma ci côté loi de, ci xel rek laa la wax, ci raison, ci xel mu sell.
Mais bul fàtte ni ci jamono jooju waxtu bi da leen xoj, parce que ñi ngi jëm ci ay dépôt de dossier. Amuñu boobu temps yi bu ñu waree toog di xaar tranquillement ba lee pare ba lii pare. Kon kay bi ñu xasee ba rendre ñaar décision yu njëkk yi rek, waroon nañ leen intégré. Maintenant la ca war a am, bu ci waree am, mu am ca. Waa am déet?
Loolu moom libre à toi de penser ainsi.
Non, dama la laaj.
Non, man ko moom loolu dama la koy bàyyi, sa appréciation bopp la. Loolu moom du ma ci commentaire moom. Te nit ki moom ku nekk libre nga moom ci am sa une position wala say appréciation personnelle. Encore une fois que man bu may wax, je parle dans le cadre général ak loi yeeg compétence yeeg waa administration ni ñu organiser seen rôle ak seen liggéey kenn ku ci nekk. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Il faut que nit ñi comprendre fi may waxee. Dama ne DGE géré wul fichier, loi mayu ko sañ-sañ, prérogative muy dugal nit ci fichier ak di génn, di roofa ko roppi. Amul compétence boobu noonu. Waaye léegi bu dee yow da nga affiché accusé DG ni dafa bañ dugal ki wala génnee na diw, alors que moom sax yorul fichier faf, mais yaa ngi koy accusé à tort.
Mais lu weesu loolu sax, yenn ci candidat yi nga xam ne dañ leen recalé, ñoom dañoo gën a dul baaraam li nga xamante ni moom moo di fichier bi, parce que nee na mënuñu comprendre bu ñu demee ñuy daan tur yi ñu ngi ci fichier bi, ñii nekkuñu ci, diw électeur la, diw du électeur, lu ni mel. Ñoom si déggin mënuñu ko gëm. Léegi nag la faute à qui? Également ci wàllu woowee, ñoom ñi nga xamante ni demoon nañ ci dialogue bi, d'accord ci yenn points yi, d'accord ci anam bi nga xamante ni loolee la ñuy saytoo wàllu parrainage, dem ba ci biir gis ci ay surprise. Bu ñu sukkandikoo sax ci démb yeneen révélation yi nga xamante ni dégg nañ ko ci conférence de presse conjointe bi nga xamante ni Abdourahmane Diouf am na ko, moom Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré, dikkaat nañ ci en profondeur.
Mais ña demoon di participer ci dialogue ba, am na ci ñoo xamante ne jàll nañ, accepté nañ seen candidature. Est-ce que ñooñu am nañ problème? Xam nga ñooñu.
Est-ce que du ñoom, est-ce que du ñooñooy?
Ñan ñoo fi ñu toll nii, ñan ñoo gën a am jafe-jafe, ñi demoon dialogue ba wala ñu demul woon?
Est-ce que ñooñee du parrainage des élus yi moom moo leen xettali?
Waaw, mais am na ci ñoo xam ne du parrainage citoyen moo leen xettali, ci lañ jàllee. Ña demoon ca dialogue ba, ña demul, ña ñoo ci ëpp jafe-jafe fi ñu toll na?
Ña demul woon.
Je m'en arrête là.
Léegi loolu lan lay?
Non, je m'en arrête là. Man kañ loolu Loolu je m'en arrête là.
lan lay tekki? Lan lay tekki? Est-ce que kon Est-ce que kon da ngay dëggal ni dialogue bi c'était plus pour ñu segg ñay bokk ak ña dul bokk?
Borom xel nga. Mani. Déedéet, waxee ma ko noonu de.
Ah, kon lan la?
Waxee ma ko noonu de. Man daal, man foofu la ma wax laa wax nag moom. Loolu moom ku nekk mën nga koo faram fàccal sa bopp.
Mais yow lañ bëgg nga faram fàcceel ko.
Lan mooy la question précise, c'est quoi?
Nga faram fàcceel ñu ko, c'est-à-dire boo soo amee sa wax, soo waxee sa wax sànni, bëgg naa nga leeral ñu lan nga bëggoo foofu. Que ni dialogue bi moyen de segg la woon wala waa am déet?
Non, man gisuma ko woon noonu. Man dialogue bi dama koy inscrire ci kaw comme la fi amoon Covid 19 rek. Nga xamante ne surtout dafa am situation boo xamante ne bu taxawee, nit ñëpp dañoo war a dugg rangé wu ci benn cadre. Ci cadre boobu rek laa koy dugal. Donc c'était l'occasion képp ko am lu dialogue bi, c'était l'occasion képp ko am lu la metti ci doxalinu réew mi wala lu la naqadi, nga ñëw wax ko fa, def ay propositions, ay solutions pour que ñu mën cee indi ay saafara. Donc man ci cadre boobu noonu rek laa ko gisee. Léegi nag man li ma gis nag mooy bu élection yeeg yii yëpp jàllee, jaaduwaat na pouvoir ak opposition ak ñi nga xam ñoom ñooy spécialistes yi ñu toogaat waxtaan, xool naka la ñuy saytuwaatee organisation processus électoral pour que bu ñu dëgmalaatee yeneen élection mu am moins de contestation, yenn coow yeeg yenn yi nga xamante ne ay dénonciation la, mu nekk loo xamante ne luy dañ la wala bokk luy wàññeeku la.
Mais Tàmbalee takarnaase alors que ñu ngi jëm ci présidentielle, lu ni mel moom ndax du tey xel, ndax dina tax tey jii ñu mën a dem ci ay élections yu libre, paisible et transparent?
Waa xam nga, mais xam nga fi ñu toll nii loi yi mënatuñ ko laal, parce que à 6 mois des élections amatuñ droit soppi loi wala ñu ci laal quoi que ce soit. Donc fi ñu toll nii li mën a nekk rek mooy bu yiy jàllee, avant ñuy demaat ci yeneen élection, toutes les franges ñi ko séq ñëpp ñu xool naka la ñuy defaatee ay lël, toog waxtaan pour xool naka la ñuy indee coppite ci yenn yi nga xam ne ñenn ñi jàpp nañ ne kat doxalin bi par exemple gënul. Parfois opposition dégg leen bu bëgg dégg ñuy wax ni dañoo bëgg une personnalité neutre bu organiser li nga xamante ni moom mooy élection yi. Dégg leen dégg également ñuy jox ay propositions, ay recommandations par rapport ak fichier bi ni ñu koy doxalee ak yéen mel. Donc puisque loi yi dañoo jagleel nag, puisque ak loi communautaire dañoo jagleel nag bu xasee élection bu xasee ba def 6 mois, ci diir boobu noonu mënuñ ci soppi benn loi. Donc jaadu na bu lii yëpp jàllee ñu xool, waxtaan ba déggoo, xool naka la ñuy indee ay toutes les recommandations formulées par ñi nekk ci société civile bi, ñu xool naka la ñu koy intégrer.